Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saa bu masaana woor weeru koor, bu demee ba àgg ci 10 fan yu mujj yi, dafa daan def lu nu tuddee i'tikaaf. Salaay sallam, i'tikaaf mi ngi ko daan def ci biir jàkkaam ji, masjidu nabi alayhi salaatu wasalaam. Fa la daan defee i'tikaaf. Ñu defal ko benn xayma bu yem, mu daal di fay nekk nag, bàyyi këram, bàyyi lépp lu mënti doon, wéet ci jàkka ji, di gën di méditer ci Borom subhanahu wa taala, mais gën koo sàkkoo jege ak di ko jaamu ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Ci biir 10 fan yooyu, moom alayhi salaatu wasalaam daana ci xeeñtu lu ñu tuddee laylatul xadr, nga xam ne xayrun min alfi shahr. Laylatul xadr boobu moo waral sallallahu alayhi wa sallam, saa bu mësaana am 22 jours ci weeru koor, bu julliwaan tàkkusaan ba pare, day dajale saxaaba yëpp, ne leen: "Tey la guddi 23, nuit du 23, maa ngi sàkku ci yéen, képp ku ko mën, bu amul ngànt, na ñëw ci jàkka ji ñu dundal ko." Guddi googu saxaaba yëpp dañ daan daje ci jàkkaam ji, mu fanaane leen a jiite naafila ba fajar gi di bëgg xar, ñu tasaaroo. Mais nuit du 24, sallallahu alayhi wasallam daawul naafila loo ak ñoom. Nuit du 25, mu dajalewaat leen ci biir jàkka ji, jiite leen ñu naafila ba fajar gi bëgg xaar, ku nekk tasaaroo. Nuit du 26, alayhi salaatu wasalaam daawul génn. Mais nuit du 27, dafay dajalewaat saxaaba yëpp ci biir jàkka ji, ñu fanaanee naafila ba bët set. Sallallahu alayhi wasallam 3 fan yi ci 10 fan yi mujj yi daana ci xeeñtu laylatul xadr. I'tikaaf yooyu mu doon def moom alayhi salaatu wasalaam, ndeysaan, am na bés soxnaam yi namm ko lool, ndax gëj giñ ko gëj a gis ak wéet gi mu leen wéetal. Ñu dajaloo def délégation, ñëw di xool naka la def ci biir jàkka ji. Bi ñu ñëwee, mu génn toog di waxtaanandoo ak ñoom. Bi ñu waxtaanee ba guddi gi xaw a sori, ñu tàggoo di dem. Mu ne Safiya: "Na nga ma xaar, radiallahu taala anha, ma gunge la, ma yóbbu la." Safiya patienté xaar, yeneen soxna yi dem. Bi saa sallam pare, mu ànd ak Safiya di ko yóbbu mu ñibbi. Bi ñu génnee ba romb kër Zeyd ibnu Usaama, ñu fekk fa ñaari saxaaba yu taxaw. Mais saxaaba yi dañ seen Yonent bi saa sallam mu ànd ak ndaw si, ñu yàkkamti daw di waaxu. Yonent bi daat leen di woo, ñu ñëw, mu ngi leen: "Dal leen, kii ma àndal Safiya la, mooy sama soxna." Ñoom ñëpp daal di tudd Yàlla ne subhaanallah. Yonent bi ne leen: "Damay ragal seytaane jiitu ci seen xol, tàbbal ci lu bon." Nga gis ne ñaaw njort lu doy waar la. Yonent bi daf ko daan muccloo, daf ko daan wattandikuloo ay saxaaba. Moom Sayyidatuna Safiya, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ko amoon ci moom yërmande la, ku ko ñeewantoon la, ndeysaan. Musul nangu mukk di ko bàyyi muy wéet saa bu nekkee ci biir yeneen soxna yi. Aywa, am na bés salaay sallam mi ngi dugg ci néegam, fekk ko muy jooy jooy yu metti. Yonent bi laaj ko ne ko: "Safiya, lan la?" Mais nanguwul wax. Salaay sallam insisté, mu ne ko: "Zeynab bint Jahsh ak Aïcha laa jàppanteel, ñu xas ma, ñu ni ma yow nekkuloo lu dul doomu yahud. Loolu moo ma metti, moo tax may jooy." Salaay sallam ne ko: "Noppi, bu ñu la ko waxatee nga tontu leen yow tamit, ne leen man doomu yonent laa, te sama rakku papa yonent la, ba noppi sama borom kër yonent la. Bu ko defee dinañ xam ne yow it ku tedd nga ci askan." Nga gis ne sallallahu alayhi wa sallam ku mënoon côtoyer ay soxnaam la nu. Aywa, te saxaaba yi ñu ngi nettali di wax ne am na bés yonent bi mi ngi jógee ànd ak moom Xaybar di jëm si Madina. Bi nga xamante ni bëgg na ko togg ci kaw giléem gi, comme Safiya dafa xawoon a nekk ndaama, ndeysaan, mënul woon a yéeg. Ba sallallahu alayhi wa sallam, par modestie, dafa rëppeel bëtu oomam ci suuf, def à genoux, daal di yëkkati benn tànk bi, ne ko: "Yéegal ci sama kaw pour nga mën a yéeg ci kaw giléem gi." Safiya, ci orma gi mu jox alayhi salaatu wasalaam ak kersa gi, nangu la yëkkati tànkam di ko teg ci oomu yonent bi. Saa sallam insisté, muy soog a yéeg. Nga gis ne yonent bi ku ko bëggoon la, ndeysaan, mais moom it ku bëggoon sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi yonent bi tëddee ci lalu feebar, tawat baa ngi metti, soxnaam yëpp a ngi ko wër. Safiya daf ko xool ba yàgg rek, ay rangoñam di tuuru. Mu ne ko: "Yaa Rasulallah, wallahi su ma mënoon Yàlla teggi tawat bi nekk ci yow teg ma ko, dinaa ko ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ma ko." Jigéen ñi xoolante ci seen biir comme mbiru jigéen. Salaay sallam yëg loolu ci ñoom, ne leen: "Maa ngi leen di seedeel ni lii Safiya wax lu sincère la ci moom, lu dëggu la." Nga gis ne yonent bi daf ko bëggoon, ndax lu jiitu muy tuub di dugg ci diine islam, papam yahud bu mag la woon ci Madina, nekkoon kilifa bu mag. Aywa, dafa tëdd ak borom këram di nelaw, mu gént benn weer bu jógee ci kaw asamaan, xàllee ko, daanu ci biir néegam. Safiya ne bëri di yow. Borom këram ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Dama gént."
Mu ne ko: "Lan nga gént?" Mu nettali ko rek, borom këram pes ko, ne ko: "Yow da nga mbébét ci sa xol pour sëy buuru arab yi, yaani li mu ci moom mooy Muhammad." Pes ko te affaire bi def fii benn cicatrice. Moo tax keroog bi ñu jógee Xayba, sallallahu alayhi wasallam daf ko xool, mu gis cicatrice bi, mu ne ko: "Safiya, lan moo la dal fii?" Mu nettali ko gént gi, mais yonent bi xam na ni.